Mbaa te awra bi tubéy bi fees del.
Mbon gi nag man, macha Allah, Yàllaa ko sàkk.
Oh non, kii bon na.
May gis man moom maa ngi nii toog rek di misère. Man ñaareel laa.
Waa.
Sama jëkkër nag Yàllaa ko sàkk. Waaye depuis ma sëy ak moom ba léegi. Moo wuccu bi moo ko takk xala.
Sa wujju moo ko takk xala?
Waaw, boobu ba léegi maa ngi sëy mais dara marché wul.
Eh, dara marché wul, rien, nada.
Moom daal bu ñëwee daana marché wul, te bu ma doon dund ak moom lépp a doon marché. Yàllaa ko sàkk, xam naa sama wujj bi daa bañ ma kii rek mooy loolu.
Attends, moom du koddal, du rien, moom du rien, du awra bi du jug benn yoon.
Du def dara, moom su ñëwee tëdd day dina bëgg waaye du mën dara, day def lu ne waaye dara. Depuis mu ma takk nag la commencé.
Tey.
Man instant bi maa ngi toog di sëy waaye dara marché wul.
Waaw. Ñaata temps nga sëy, ma chérie? Ñaata temps nga sëy? Dégg doomaraam bi naan ana Fatou.
Décembre daal ma takkoon ba léegi.
Live samedi du am de, live samedi du am ndax gis ngeen eggaguñu 1000 abonnés. Wuyul keroog newoon naa live bi dina am parce que dépassé woon nañ 1000, waaye gis nga live samedi bu 1000 yi matul, live samedi du am de, na leer. Te vendredi bi am na nu muy demee sax duma live parce que vendredi bi férié la. Mun na am ñu dem man ak sama jëkkër sama kër goro dem def fa benn journée. Allo?
Allo, oui.
Waa, ñëwal.
Le 10 décembre bee passé lañ ma takkoon ba léegi. Dem naa fu nekk, def naa lu nekk, mais dara marché wul.
D'accord, le ni ñu koy waxatee 10 mois de mariage nga am.
Waaw.
10 mois de mariage, sa jëkkër musulaa soq, ma chérie?
Mosuma soog kay moom. Te instant bi sama wujj bi dem na, moom kenn amatul ci moom benn nouvelle, moom dafa def li muy def ba pare dem kër yaayam toog. Buñ ko
Waaye yow sa ndaw bi kon nu mu demee, ma chérie, pour bala sa njëkk ba ngeen seen lune de miel, c'est sa première fois sa xaw ma nuñ koy waxee ba ngeen njëkkee soqante dugg ci néeg yéen ñaar?
Man maa ngi nii ba léegi kenn dévergé wu ma, maa ngi dama wees ba léegi sama jëkkër maa ngi toog di ko muñal lépp lu mu am. Ñu
Waaw, Ria, waaw, ñëwal, nga ne.
Mooy sama jëkkër.
Sa jëkkër.
Dara lépp man sama jëkkër lu mu am mu ngi koy bokk ak man, manqué wu ma dara, lépp lépp la may defal, daf maa bëgg bëgg bëgg, mais loolu rek mooy problème.
Ah ma chérie, ah problème bi de, ah problème bi mooy, ma chérie, bu dee dañ kaa takk xala, est-ce que doo dem lële, est-ce que doo dem, est-ce que doo dem gisi ji sëriñ mu dindi ko wala?
Instant fu ma dem dañ naan lii ki ko def rek moo ko mën a dindi.
Ah.
Te ñoom wax naa ba sonn, wax leen ma.
Une shérif yamal, une shérif yaa ñeme Yàlla, yaa gis monsieur yow, une shérif yaa ñeme Yàlla. Non, man maa ñeme Yàlla ndax monsieur mu ngi fi. Ma chérie, est-ce que doo dem ci sëriñ? May ay man ay affaire de xala xaw ma ci dara. Am sëriñ bi daa ne ki ko def moo ko mën a dindi.
Sëriñ bu ñu dem kay benn wax bi rek lay.
Mais est-ce que ah yow tamit est-ce que doo def pareil, ma chérie? Gat sa gat sa comme naka kële waxee woon Ousmane Sonko, nañ ko gat sa gat sa rek, ma chérie, wala gënul? Yow liggéey nga sama jëkkër pour bu ñëwee ci man sama jëkkër du mën dara ndax day yoom. Eh, damay liggéey sama jëkkër bu ñëwee ci yow day yoom, boo dindee ma dindi.
Bay gat sa gat sa xanaa koo gis isa moom def na li ma def ba pare, moom dafa dem bàyyi ma ak affaire moom yoonam nekkati si.
Fan la dem?
Ñibbi na kër yaayam.
Daa tas sëyam.
Tas na sëy ba yàgg na, ba mu takk ba mu tasee sëy ba la def lu muy def dem yoonam. Suur bi may takk la tas mu dem. Ba mu demee nag 2 jours lañ ci teg, affaire bi dara marché, def nañ lu ne, dem nañ fu ne.
Yow nag sa critique dafa kaa, ma chérie, sa critique bi dafa mujj kaa. Lii ku ci mën dara tamit, lii ku ci mën dara. Awo bi mere na leen yàgg jëkkëram mere boo xamante ne lii mooy duma lekk ci cere ji waaye danaa ko xajamal ba kenn du ko ci du ci bëggati leen. Yooyu la leen def.
Ah, mooy loolu.
Sama jëkkër boo ko gisee njool bu ñuul moo xamante ne nii boo ku ko xool xoolaat ko.
Mbaa te awra bi tubéy bi fees del.
Mbon gi nag man macha Allah yàllaa ko sàkk.
Oh non, kii bon na ah.
May bis man moom maa ngi nii toog rek di misère.
Am na ku wax lu am solo, nee na nga liggéey ko du amati jëkkër.
May bis man jotu dem fenn di toog di liggéey.
Wax dëgg yàlla loolu jot la franchement, ma ne ko franchement sa jëkkër ci boppam moo war a lijjanti loolu moom tamit, moom da affaire yi dara dérangé wu ko ci moom, jéemu ci leen.
Moom kay jëm na si leen ndax des fois day toog.
Déggal Minda naan quel gâchis. Minda yow tamit sama élève dëgg nga. Waaw. Waa. Waa. Allo.
Allo oui.
Waa ma chérie, ah mais man de wax dëgg yaa amatuma fi pexe de, pexe laa amul, sama pexe moo jeex.
Même man mii di wax yow sax aw ma pexe, mais tamit dama bu wujju yi tamit wujju.
Bàyyiwuma ko.
Bu fekkente ne ki nga yor fas yéene woo ko bokk ak kenn kay, yow demal sa yoon rek.
Ah ma chérie, ma chérie, wax dëgg yàlla xam nga lii boo ko waxee it jëriñu dara parce que ka la liggéey peut-être sax mu ngi ñuy seetaan, peut-être seetaanuñu. Bàyyi mu sedd rek ma chérie. Fu mu ne nii li nga problème bi mooy soit sëriñ mën ci dara, bu dee neneen la ki ko def moo ko dindi, xam naa ne kooku du ko def parce que mere na leen yaag jëkkëram mer goo xamante ne du la ko baal. Cela veut dire lii du ko dindi mukk. Soit nga toog muñ, soit nga divorcé dem sa yoon, parce que actuellement ni ma lay déggee xale nga, ñaataat nga am ma chérie?
Man 22 ans laa am.
22 ans. Sa jëkkër ñaataat la am?
Sama jëkkër am.
Ah?
Ay 24 ans, 25 ans rek la.
Sa jëkkër 24 ans, 25 ans.
Vingt am na échange, am na 24 ans, le 31 bii di ñëw lay feete 25 ans. Ay VC lam le 20, le 30 décembre bi, le 31 décembre bi.
Yow sa jëkkër juddoogul di.
Juddoogul de, bi muy am 23 ans la takk jabar, la jëkk a takk jabar. Fa teel a 23 ans la takk aaw, mu am ak moom benn doom.
Nee na jëkkëram lañ takk xala dégg waaw, jëkkër ji la leen takk xala mënatul dara. Yow buñ la takkoon xala fu ma jëm doom yaay, kon heure bii ay dina metti de. Nee na ma waaw waaw ma chérie, jéggal ma nag, waaye wax dëgg yàlla man amatuma pexe, mais man pour man liggéey ku ko def keneen ki mën na koo dindi wala.
Dafa am liggéey yoo xam ne dañ koy defee pour ñu dindi ko problème la. Da ngay dem ci benn sëriñ bu la expliquer mbir mi, da nga xam ne lii carrément lu mën a nekk la, parce que des fois dafa lay expliquer naan la lii boo ko defee nii niñ ko.
Jaara nee na réponds-moi, c'est urgent. Jaara, foo ma nekk di woowee, ci téléphone bi wala ci TikTok bi? Ma chérie, gën leen a gëstu, gën leen a gëstu, gën leen a gëstu, parce que yéen tamit mënu leen nekk nii. Yow boo ñëwee di ut solution, cela veut dire bëggoo génn ci sa sëy, n'est-ce pas?
Sama jëkkër loolu ma ko bëgg moom.
Oh, lii nag rey na ma ndeysaan. Déggal, nee na sama jëkkër dama koo bëgg moom, ak ni mu ko waxee moo ma rey, ni mu ko waxee moo ma terrassé. Je suis par terre actuellement. Lii moom métti na. Ni mu ko waxee ci boppam moo ma rey, barki alxuraan. Déggal ni mu ko waxee, sama jëkkër dama koo bëgg, ton bi ndeysaan. Mais am na ñu soxoraan, mais franchement lii soxor la nag, parce que yow lii la la, mais yow sa jëkkër bëggatu la, dem na ba takki keneen, mais xayrun takkal, man bëggatuma kay, naa génn ci sëy bi gratuitement. Mais ana ngay dem di liggéey xale bu góor boo xam ne 25 ans la am, ki mu liggéey nii juddoogul sax, fettagul sax ci nen, 25 ans te amagu ko sax, ndax léegi mu am ko, mais amagu ko. Kii 22 ans, xale yu war a sëy toj seen monde, rajaxe kaw lal bi ba pare. Waa ji lu baax la yor, xam naa mooy xale yooyu ñu sol yàpp mag rek, yaay comprendre, xale yooyu nga xam ne amaguñ sax 30 ans, yor la yoo seen caleçon 10, mooy loolu. Waaw, foofu laa yem, yaay komp mu ngi noonu. Nga yàqal leen nii. Yow it yàlla yàkkamti na la. Ma chérie, dama xooli yeneen sëriñ.
Ah, man de thème mu maraboutage bi lu ma dund la.
Waa, ñëwal, lu xew, loo dund?
Dama am borom kër, mais nag nekku fi.
Mais nag avant bu ma doon takk, dafa njëkkoon na am jabar. Mu bàyyante jabar jooju daal di may takk.
Ok.
Mu takk ma 2 mois. Yeneen 6 mois si topp. Woowu ma. Maanaam maa gis su ma koy woo. Damay wax yu ma métti, comme par exemple comme dañ ma dëddaleeg moom. Dama naan te duma ko def dara, danaa damaa rëccu nu ma la takkee.
Sa jëkkër moo ne daa rëccu lu mu la takkee. Eh Minda, borom cadeau yi rëy yi, merci ma chérie, merci, t'es trop chou. Sa jëkkër moo ne daa rëccu lu mu doon duggee ci yow.
Waaw.
Ah, yow lu tax nga yaakaar ne dañ leen a dëddale te dañ koo liggéey? Xaaral ma chérie, xaaral ma def haut-parleur. Allo, allo.
Comme ku ma cipp daal, comme ku ma mere.
Yow lan moo tax nga yaakaar ne dañ leen dëddale?
Waaw, parce que sama yaay après dañoo ne lii comme que commencement sëy la lii am, nañ dem xool ci affaire maama yi.
Waaw.
Par la suite si la ñu ko waxee.
Nana, merci ma chérie. Ñu ne la sa wujj moo la ko def wala dañ la ne rek daa am ku la ko def?
Dañ ma ne kii jabar ju mu bàyyi woon ba léegi moo nekkaa si tànkam, moo leen dëddale.
Kon moom dafa lële, dafa divorcé kële aw.
Waaw, dafa divorcé ak moom. Man moom daal di may takk.
Ma chérie, am na sëriñ yu mën nag, loolu moom j'en disconviens pas, parce que man mii xam naa sëriñ yu mën, mais am na ñoo xam ne ay duulkat lañ, maa ngi ñoo ma yem, duuligat xamuñu ko.
Mais may petit toog naa 6 mois yoo xam ne du ma woo. Te nekk fi 6 mois yoo xam ne du ma woo. Su ma man maa ko obligé di ko woo, naan ko la laa def, baal ma ak, mais day mel ni comme si daa ma ko def. Naa di ma du ma dugg ci yow. Ñaan ma dem na ba nee ma ñaan ma baat, ma may la sa baat. Mais période boobu mënu ma woon wax dara parce que 2 mois de mariage tu ma sax lan la ñuy wax. Ñu xam raison yi, dañ naan moo bëgg te sëy rek.
Mais ma chérie, yaakaaroo est-ce que ne sa ni ñu koy waxatee, kenn lëlewu ko, kenn liggéeyu ko, c'est juste que dafa doyal ci yow rek, doyal ci sëy bi, peut-être daf la xem même. Ñaata temps au mariage ngeen def?
2 mois.
2 mois au mariage. Kooku ma chérie, je pense que ne dalaa xemmem, daf la xemmem. Gëmuma pa bon, yaakaaruma boog ne dañ la liggéey. Ñëw na ba consommer mariage am.
Non, jotuñoo consommé.
Jotu leen consommer seen mariage?
Jotuñoo consommé suñu mariage, ñu doon déggante nii rek. Par la suite mooy damaa bëgg def farata. Mu takk ma, déggoo ma, dafa ma takk 2 mois, problème yi am. Du ma woo, du ma yónnee, consommé ñu suñu mariage.
Bu fekkee consommé wu leen, kon mënuma wax ne daf laa xemmem, parce que ku la xemmem mooy dalay takk, tëddee la ba pare, après mu daal di doyal ci yow. Kon kooku mënuma wax ne daf la xemmem. Te lii tamit, wax dëgg Yàlla, c'est très bizarre, ndax góor takk la rek, macha Allah, xam nga 2 mois consommé wu mariage am, musula mus ngeen gisante yéen ñaar?
Benn yoon ba mu jógee voyage, première fois ñu gisante, parce que daf ne bëgguma la takk toog jotuma la, foofu ñu gisante, su ma la doyee baax na, su ma la doyee ñu xam ne.
Ba pare yow ku lay gis tamit di la divorcé, kii mooy doomaram. Tayu ko, non, tayu ko, tayu ko.
May bési lu ma métti, 2 mois laa am ci mariage bi, problème yi ñëw, 6 mois dund naa ko toog, chaque jour may jooy. Chaque jour ak métti, ak chaque jour man lu ne métti ma, ak chaque fois baat bi may wax damaa rëcc lu may duggee ci yow, lu ne la may wax, lu ne, lu ne, lu ne.
Loolu moom ma chérie, ba ku la góor, man góor moom waxuma la chaque jour, loolu moom doo ma ko répéter, nga may xool, ma lay xool, nga ne ma rëccu naa li ma doon duggoo ci yow. Ah déedéet, góor moom doo ma ko répéter ñaari yoon, benn yoon nga koy wax, te benn yoon boobu dinaa la ci bëgg a for rek wan na tellement que dama lay jéppi. Benn yoon nga ma koy wax, te boo ko waxee doo ko répété waat, ndax ca laay gàddoo sama bagage, àndaaleeg sama baat, génn dem, doo ma gisati, doo ma déggati. Loolu moom benn nga yoon nga ma copain sax ba ma waxee loolu ma bàyyi la, wax ma la ak jëkkër luy loolu yow ma chérie.
Déedéet.
Dalaa fase, baal mu sedd.
Man na bëggoon naa def ay ñaan xool parce que.
Dangaa nopp ko góor gi?
Bañu ma ko demay gis.
Ndeysaan, testé nga xool, damay laajte rek.
Waaw, ba mu ñëwoon testé naa de.
Nga xool mu yor tubéy ji fees del.
Baax na de, fees na dell kay, ba ci xuuri sax dafa di. Waaye bés li ma def ma live bi, sama yaay daa jooy ba bëgg leen ko jooy.
Parce que danaan boo génnee ci sëy bi nii, dinañ naan yow yaa ne ko sëykat.
Kon de tubéy ji fees na, bu ñaari limon yi sax daa fees dell.
Wallaay, ñaari mu dijj pëntëng jantal.
Demal def ay ñaan. Góor yooyu neexu ñoo bàyyi, neexu ñoo bàyyi. Dama def ay ñaan, dañ leen dëddale. Ma chérie, dañ leen dëddale, dañ leen dëddale. Lii moom ba muy dee dañ leen dëddale.
Ah, man de sama yaay.
Ba nga waxee tubéy ju fees jooju laa la ne dañ leen a dëddale. Ma chérie, lii du neen. Non, lii xool naa ko ba seppali ko, parce que man am naa tuuti tuuti voyance. Man damay gis tuuti, du lu bëri nag. Li may duul ci voyance moo ëpp li may wax dëgg, mais bii moom gis naa ko, dañ leen a dëddale, ma chérie.
Mais nag may bés damaa ragal, parce que xam nga lii, maanaam bu nekkee dëddale, ma dëddale sax la lañ wax, maanaam jotu xeex comme ça ngay dem sëriñ, est-ce que kii dina bàyyi?
Non.
Man maanaam sama vie yëpp mën a xeex xeex ba kañ?
Non, bu bàyyiwul, bul bàyyi, ma chérie. Tubéy ji daa fees nag, bu ko fàtte de. Góor yooyu bëri woo bëreetul de. Gis nga jigéen ñu bëri dañuy woote naan sama jëkkër bu bébé la yor ak bu bébé bu jong ak bu daa yoom ak koddal bi du dëgër rek. Yow nga jàpp bu baax kay. E dañuy xare awra boobu moom foog mu soq ma nii mbaa du ay. Yow tamit, ma chérie, dangay xare. Dama ne la sa wujju bii daf la joob, kii daf la joob, gis naa ko nii jaxaran, daf laa joob laa lay wax. Demal nga def sa defar sa yaram, nga récupérer waat sa jëkkër. Yaa ngi yor numéro am ba tey?
Waaw, ba léegi maa ngi contact am ba léegi.
Ñëwaatul ci yow benn yoon?
Non.
Kii mooy doomaraam moom tamit, moo xam ne daal lu baax la yor, mu lay këyitloo. Kii muy doomaraam, mais garaawul, ma chérie. Xam nga nooy def? Dangay toog ba benn bés ni dangay dem defari sa yaram ba pare nag, parce que actuellement nii munoo ñëw rek ndaa ne sa mbax dina la envoyé balade, te boobaa gàcce dina la dal dalaale ma, ndax maa la conseillé te man bugguma gàcce. Yaa ngi comp? Xam nga nooy def? Dangay lële, dangay dem defar sa yaram ba pare, defar sa yaram comme sa jëkkër la woon. Bu la neexee nga xaw koo joob, waxuma la nga joob ko, mais xam nga nit ñi dañuy seetaan, xamal lu ma la waxul, dégg nga?
Waaw.
Xaw, waaw, xaw koo joob, bu ko joob, defal ndànk rek, xaw koo joob tuuti rek, yaa ngi comprendre? Dangaa bëgg xel bi ñëwaat rek, loolu doom nga ci jublu. Te aayu sa jëkkër la woon, kon bu la neexee nga xaw koo joob, xaw a joob, joobuñu ko, dañ koy xaw a joob nga ba affaire bi bu la leeree ne jàpp na, mu ngi commencé di ñëwaat, di nemmeeku, di laajte ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm, nga xam ne kii dafa bëgg a ñëwaat, nga profité récupérer ko. Mais boo ko récupérer nag, ma chérie, da nga koy def génn en douce. Bul génn ba jabar ji xam ko nga naan ko ñaw maa ngi récupérer waat sa jëkkër. Déedéet, da ngay bàyyi ba dugg ci sëy bi, ba consommer sa mariage ba pare. Nga doogay xoggali ko nag, nga xool nag ba xam awra ni mu feesee noonu, ba xam mën na wala mënul, parce que yooyu dama koy soxla xam ah.
Ba pare damaa bëgg mais bis moom mu ñëw, man bu ñëwoon, bu ma ñemee peut-être bu neexee baax na, bu ma naqaree mu xam ne.
Te dangaa niroo ku neex sax, mu jigéen bu neex boo ko xoolee xam ko. Man boo ma xoolee xam ne damaa neex si, te damaa neex nag, ma chérie. Dama ne la yow, bu ma la nu ma la xoolee nii, xam naa ne ku neex nga. Ñamuma la, mais xam naa ne ku neex nga. Ku góor ki bis bu la ñamee dina xam ne lépp dëgg la. Xale bee neex, boo ko xale bee neex comme tàngal.
Loolu de laa bëgg. Sama yaay danaa dinañ ko jéem iri ba mu ñëw rek.
Waaw.
Xam ne foo ko defee boo defee.
Job ko, ma chérie, job ko, job ko lu am jom. Pourquoi mu takk la ba pare fase la te ñamu la? Lu tax? Dama ne dama nga job ko, ma chérie. Xolal, defal ay ñaan, xaw ko doo ko job, mais danga koy xaw a cof rek, parce que job bu ëpp aussi, bu liggéey bi yàqoo, day andi bañeel. Waaw, danga koy xaw a joob rek, danga koy xaw a cof rek ba récupérer waat ko ba mu bàyyi la xel. Après nag liggéey bi du def lépp, say feem, say bagage, say salañ salañ ba pare nag bu del def ay appel vidéo. Waxuma la ngay wane say taat nii rien, mais xanaa xamoo ci téléphone rek mun nga jox góor envie mu ñëw gis la ci téléphone. Man ci téléphone rek daan naa ci def sama jëkkër balaa may sëy ak moom. Ci téléphone daan naa ko def yu doy waar, yu doy waar. Da lay yàqam tey gis téléphone rek nga téye ci góor di ko wax yu amul fenn, yoo xam ne xoolal téléphone. Xam nga jigéen téléphone danga ciy téléphone, ñëpp a ciy am fit, danga ciy am fit wax ci yoo xam ne dalay leer na kii bu jàkkaarloog yow doo ko ko wax. Mais téléphone danga ciy am fit. Ma ne la xoolal, danga koy woo téléphone di ko yow fexel rek ba sëriñ bi xaw a def rek sa xelam tourné waat, ñëwaat ci yow tuuti rek, le reste nga aaci moo ko. Boo may bu fekkoon privé lañ nekk, ma wax lu luy tàq te du fay, yoo xam ne boo ko ko waxee, ah, lu doy waar. Wàccal, ma chérie, ndax damay maam mu ne fasu course descend andil ñu suite nag, dégg nga?
Ok.
Waaw kay, de rien, ma chérie.
Kontaan naa.
Waaw kay, jërëjëf. Ba pare xale bee neex, xale bee neex ci.
Xale jigéen ñi tam de, yéen da ngeen cekkate nii. Pourquoi góor di la xool di la bàyyi yow? Kii mooy doom.